Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen ñi nga xam ne yéen suivre suñu seen YouTube bi di Sylla Ndanane Techno, ñu ngi leen di ngi siyaare bu baax a baax. Di leen wax ne bu fekkee ku bees nga suñu seen, ñu lay wax nga dem YouTube, nga tàppee Sylla Ndanane. Boo tàppee Sylla Ndanane Techno comme ça, nga ñëw fii, nga bës abonné, bës cloche bi ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll suñu seen YouTube bi. Waaw, merci. Waaw, tey nag dañoo ñëwoon bëgg leen présenter xeeti WhatsApp yi nga xam ne moom moo am. Waaw, comme par exemple comme WhatsApp yi nii nga boo dee xool sama portable, am na quatre WhatsApp yi ci nekk, quatre WhatsApp différents. Waaw, premier bi yu WhatsApp la, bi WhatsApp GB WhatsApp bi, FM WhatsApp bi, WhatsApp plus. Mais WhatsApp plus bi nag moom ak WhatsApp simple bi nga xam ne moo nekk Play Store, ñoom ñaar mën nga leen kii daal, ñoom ñaar mën nañoo ànd. Maanaam bu fekkee da nga am WhatsApp plus bi, waaw, boo ko dee installé, da ngay déinstallé WhatsApp bi nga njëkkoon a WhatsApp simple bi, waaw, pour mën ko installé. Ñoom ñaar mën nañoo kii. Même bu fekkee da nga sauvegarder sa message yi, waaw, bala nga koy déinstallé, da ngay sauvegarder message bi. Boo ñëwee boo ko installé, bu laaj la réinstallé, nga réinstallé ko. Waaw, bu fekkee trois WhatsApp yi la nekk, trois WhatsApp yi ak bii nii tamit, bii man la WhatsApp plus. Mais dafa am ay secret yu bëree bëri yu nekk ci biir WhatsApp. Yaakaar naa ne vidéo bi dana gudd trop, mais pour ngeen xam secret yëpp, topp leen. Ato allez, ñu dem. Waaw, d'abord li nga njëkk dem mooy da ngay dem Google. Soo demee Google par exemple, nga tàppe par exemple ci benn ci ñoom, GB WhatsApp wala yu WhatsApp wala FM WhatsApp. Comme par exemple FM WhatsApp. Léegi FM WhatsApp, tàpp nga FM WhatsApp, nga ñëw fii, da ngay xool logo bi fi mu nekkee, logo bii nii bu orange bi fi mu nekkee, nga ok ci lien bi. Soo ok, waaw, nga xaar tuuti mu tijji. Waaw, léegi après mu indi la télécharger, nga ok télécharger. Waaw, bu ñu la télécharger, nga ok télécharger, nga ok waat fii télécharger bi. So ok, automatiquement da lay indil benn ok. Man déjà am naa ko sama téléphone. Ok bi, ba ci ok rek, téléchargement bi démarré. Léegi boo téléchargé ba mu ñëw, léegi nga dem ci sa stockage portable, par exemple fii mes fichiers. Soo ci bësee, léegi nga dugg ci stockage interne bi, nga ñëw download wala télécharger, lu bind sa téléphone, download wala télécharger, nga ci ok. Waaw, WhatsApp baa ngi nii. Waaw, WhatsApp baa ngi nii, WhatsApp baa ngi nii. Léegi man installé naa ko pare. Par exemple ma ñëw ci yi WhatsApp, yi WhatsApp. Léegi bu ma ci ñëwee fii mooy kii paramètre bi fii nii. Léegi boo ci duggee, boo ci bësee plus, fii nii moo am bagage yi kii nekk. Fekk da nga bëgg a xool sa numéro yi, fii la nekk, sa contact yi fii la nekk. Lii nii soo ko ok, comme ni mu def nii, su ma ko ok ba baare ko nii, man bu nekk en ligne kenn du ko xam. Am na ci biir tamit. Léegi fii daal mooy bagage. Léegi boo ci ok nii, léegi fekkee yu WhatsApp la wala FM WhatsApp, moom nii lay mel, comme par exemple nii lay mel. Waaw, fekkoon nag WhatsApp plus kii la, GB WhatsApp wala WhatsApp plus bi, moom comme nii lay mel quoi. Waaw, moom bu fekkee danga ci ok, moom nii lay mel, mais ñoo bokk rek, li mbind yi ñoo bokk quoi, amul changement, mais logo yi ñoo bokkul rek, mais mbind yi ñoo bokk. Allez, ñu continuer. Léegi d'abord boo duggee ci fii, premièrement nii, privacy and security bi njëkk bi, soo ci ok, fi ñu bind last seen bi, last seen bi, soo ko su ni lay def, comme kii nii lay def quoi, nii lay def, décoché, décoché, décoché. Waaw, léegi fii nii bu fekkee da nga koo coché, man bu ma nekkee en ligne doo xam ne man maa ngi en ligne, te mën naa connecté en même temps, doo xam ne maa ngi en ligne. Fii nii who can call me, boo ci ok, everyone la bind nii, ñëpp man mën a woo. Fii mes contact, fii mooy contact sauf contact selection. Nobody bi boo ko defee, comme ngay def dara nii bañ kenn woo la ak yooyu, soo ko defee kenn du ko la woo tamit, day coupé waat. Fii hide wi kii, hide with statut bi, fii boo ko coché, man su ma liiree sa statut yow.
Sa numéro nga am sama numéro, ma lire sa statut, mais boo dee xool sa contact yi lire statut bi, doo ma ci gis. Fii delete anti statut bii nii, soo ko coché, yow soo statut woon dara, soo ko supprimé, man fekk amul ci man 24 heures, à chaque fois bu ma ñëwee dama koy gis, day dañ ci yow mais du dañ ci man. Anti message bi, bu ma ko coché, yow boo supprimé, boo ma envoyé message, boo ko supprimé, tôt ou tard dama koy lire. Fii nii show blue tick bi, show blue tick bi after reply bi, boo ko ok, comme boo ko coché nii, yow boo ma envoyé message, man su ma ko vué, maanaam su fekkee ok naa ci message bi nii, fekk tontu ma la, doo xam ne lire naa ko. Mais su ma la tontee rek, muy door a ñëw ci affichage quoi, def ñaari kii yu bleu, mu nga door xam ne lire naa ko. Waaye nag li ma leen di conseillé mooy parfois nga bañ koo coché, ndax boo ko coché parfois day yeexal message yeeg yooyu noonu. Su fekkee da nga ñëw fii contact fii, su ñëwee contact comme yii nii, décoché wu comme yii nii, moom mooy tax boo lire message jàmbur kenn du ko xam. Comme yow boo ma envoyé message, mën naa ko lire, dem def lu ma neex, boo heure ma neex ma ñëw tontu la. Yii ngay coché. Attention, bu leen di leeri rek bu ko coché quoi. Yii nii day tax message yi yéex lii, maanaam ñaari suuf nii, maanaam comme par exemple, xam boo dee enregistré benn audio wala ngay bind nii, da lay wan ci kaw ne nit mi ngi bind. Ñaari boo ko defee soo, maanaam day tax boo dee enregistré dara, du ko gi day jéggi rek gis na envoyé nga ko dara. Mais li ma leen di conseillé daal moom day kii, day yeexal kii connexion. Parfois da ngay envoyé message bu yéex a dem ak yooyu noonu. Même groupe bi tamit noonu kasaale, comme nii yi ngay coché rek yii, boo bëggee envoyé kenn message du ko xam ak yoo lay jariñ quoi. Mais fii moom bu la ko laal, second tick bii nii moom mooy yeexal message fii. Waaw, foofu la. Fii bu la neexee WhatsApp bi nii, saa ngay am Outlook, saa ngay am dara, bu la neexee mën nga ko côté. Boo ñëwee fii nii, fekkee fii mooy pin bi, fii mooy kii bi, schéma bi fii nii. Comme par exemple nga kii ko, nga côté WhatsApp bi, nga ne kuy dugg rek dalay laaj code te du am benn kii. Bu dee application bu supprimer application bu kii bi dootu côté, mais bii nag moom WhatsApp bi, fekk supprimer WhatsApp bi du dañ. Comme noonu bu neexee nga bañ koo def ak yooyu noonu, nga dindi ko. Léegi deuxième élément bi fii moom pour kii la, pour FM thème. Comme boo bëggoon changer thème téléphone, boo bëggoon changer thème bi, comme par exemple boo duggee da nga gis ay thèmes yu bari nga installé ko. Waaw, allez ñu dem universel bi. Fii boo duggee premièrement bi, couleur bi, soo duggee fii nii, comme fii nii fi ñu bind background bi nii, soo ko ok, lay indil couleur ni la yii nii. Boo bësee photo nii, soo bësee photo ah nii nga soo ko ok, soo ok photo bi nii, soo génnee sa biir kii, soo defee arrière ba génnaat ñëw ci WhatsApp bi, dangay gis ne photo bi nii, xam nga bu njëkk photo bi daa nekk ci biir discussion, maanaam ci PV laa nekk. Fii nag moom photo bi mooy ne ci kaw. Soo ko bëggee dindiwaat, nga demaat foofu rek, universel, nga demaat couleur background, nga def, nga ñëw ci couleur fii, couleur. Soo ñëwee couleur, léegi affaire bii nii fii nga ko yóbbu ci blanc ci kaw, fi mooy normal bi. Waaw, léegi ba new couleur, après nga génn, da ngay gis ne affaire bi nekkaan à normal. Nga ñu continuer. Léegi nga ñëwaat ci deuxième bi, style bi. Boo ñëwee fii nii, fi ñu bind font style, soo ñëwee maanaam mbind bi bu la neex mën nga ko changer quoi, mbind WhatsApp bi comme yii nii, bu la neex nga ko ciy def. Ah, boo ñëwee fii launch icône bi, soo bësee li nga affaire yaa ngi nii, maanaam WhatsApp bi comme ni ma ko defee drapeau Milan noonu. Su la neexee daa xam boo choisir fii rek moom nga koy def. Soo kii boo génnee WhatsApp bi noonu lay mel, soo génnee kii icône WhatsApp bi noonu lay mel. Fii nii comme par exemple, xam nga bu dee ñëw fii ci kaw nii, notification day blanc. Fii yaa xool bu la neex nga def ko foofu noonu. Après ñu dem fii nii, hide media from gallery bi. Fii boo ko coché ñett yi yëpp, maanaam bu la envoyé ay message, ay kii, ay photo wala vidéo wala kii nii, chiffre. Léegi yow day nekk sa galerie. Léegi boo ko coché nii, man su ma àggee sama galerie doo ko ci gis, doo ci gis. Yii moom lay jariñ quoi. Soo ko bëggee dindiwaat, nga ñëwaat nga décoché ko. Fii moom dara. Léegi nga ñëwaat fii setting bi, setting fii nii, maanaam da nga daan gis ne bu dee WhatsApp simple bi la, maanaam boo dee envoyé message nii, boo dee envoyé ay personnes, cinq personnes la may nga envoyé ko. Mais fekkee da ngaa ñëw fii, fekkee da ngaa ñëw settings bi, boo ñëwee nga ñëw fii, ñu bés forward limit bii nii. Soo ko coché, plus de 250 personnes mën ngeen envoyé no benn message. Waaw, léegi bi topp home screen bi, nga ñëw ci premièrement bi, xëy fii gis nga fii ci kaw di xoole gis nga fii mu bind fii ci la ndaanaan fii. Soo ko décoché fii, soo ko décoché, xam nga nii lay def. Bu ñëwee fii yu WhatsApp lañ ci bind. Léegi soo ko coché nii, sa tur bi nga bind sa kii mooy ñëw fii nii, nga xam ne boo génnee mooy flotté foofu noonu. Fii nii, fii mooy affaire bii nii nga bind fii ci kaw occupé bi. Soo ko décoché, affaire bi mooy ñëw fii nii, ñaar ñooy ànd. Deuxième bi fii, rose bi, soo ñëwee affaire bi 15 lay nekk, 15. Léegi mbind bi day tuuti quoi, booy door kii WhatsApp mbind bi day tuuti. Léegi nga ñëw nga yokk ko 18, moom mooy normal 18, nga def ko 18. Après nga génn, nga ñëw fii, boo ñëwee troisième fii nii, comme fii xam nga fii benn kii lay def, bu la neex nga def ko nii mu nekk sans message. Loolu sax yaakaar naa amul benn solo. Nga defaat nga génn, nga ñëw ci bi statut bi. Statut bi fekkee da nga bëgg statut lu tolloog vidéo boo xam ne mën na 5 minutes, vidéo boo xam ne mën na 5 minutes, mën nga ko statut sans pour autant muy dagg. Maanaam fekkee WhatsApp simple bi la, boo dee statut day def ko ay 30 secondes, mais bu dee bii la, boo ko statut mën naa demandoo, du dagg, du def dara. Mais nag boo ko statut, képp ku yor WhatsApp FM WhatsApp wala U WhatsApp wala GB WhatsApp wala WhatsApp plus, doo ko mën a seetaan mu mat. Fekkee man WhatsApp simple laay moom laay connecté woo, bu ko seetaan day 30 secondes yu njëkk rek laay gis quoi. Après nga coché ko, nga génn. Waaw, deuxième colonne bi jeex na. Nga ñëwaat fii conversation bi, boo duggee action bar bi, boo duggee fii nii, premièrement bi fii nii, fekkee da ngaa bañ nit ñi di gis sa profil, soo ko coché kenn du gis sa profil bii. Fekkee da ngaa bañ ñu gis sa tur, soo ko coché kenn du gis sa tur foofu. Fii di bu la neexee comme yii nii, boo ko bëggoon dindi nga dindi ko comme nii. Waaw, bu nga bañ ko coché, bu la neexee nga génn. Deuxième bi Bible and chic bi, duggee nga ñëw style bi njëkk bi. Xam nga bu kenn lire sa message day bula. Bu la neexee nga changé ko. Yii yëpp ay fonction la, yaa xam comme ça kenn bu lire sa message noo bëggum mel ko nga def ko, nga génn. Bi topp, deuxième bi topp bii nii, comme kii la rek, comme message bi ni nga bëgg mu mel ko, forme bi nga bëgg mu mel ko, loolu la jariñ lool. Bii tamit comme na nga yokk yoon fee, bii tamit bii pour texte bi la, comme écriture yi ngay bind la quoi. Bii 18 nga war, 18 mooy normal bi quoi, 18. Waa nga génn foofu, nga génnaat foofu, nga ñëwaat ci picture. Boo ñëwee picture fii nii, bu fekkee da nga bëgg maanaam comme boo envoyé message sa photo nekk ci côté bi, da ngay def nii, nga xam ne boo envoyé kenn PV day sa photo day affiché ci wet gi. Fii ak fii tamit, fii pour groupe la quoi, groupe moom bi da nga génn. Léegi xam nga photo yi, bu dee WhatsApp yi, photo yi day tuuti, photo yi day ndaw quoi, day tuuti, day ndaw. Nga ñëw fii nga coché lii. Fii ay 40 yoo leen nekk, nga def ko ay 47 wala 46 maximum. Waaw, baax na. Après nga coché waat ko, génnaat. Nga ñëw ci conversation entre lii nii. Boo ñëwee fii boo ci ok, dañ la indil ay kii yu bari, comme maanaam ni nga bëgg affaire mel ko, comme ça kii bi quoi, ni nga envoyé kii bi baaru message su message bi nekk yooyu nga ok ci benn, nga def nii, nga ok, génn. Waaw, ak aussi boo ñëwee autre option bi, autre option, yaakaar naa amul dara loo xamante ne si am na fi kii. Waaw, j'espère que yaakaar naa loolu mooy fonctionné kii de, loolu mooy yi nga xam ne moo ci ëpp solo. Waaw, je pense que loolu mooy yi nga xam ne moo ci ëpp solo quoi. Waaw, ak aussi tamit bu la neexee comme boo génnee léegi, boo génnee WhatsApp bi day mel lu génn duggaat. Léegi tamit même boo duggee statut comme nii, boo duggee statut nii, boo ok sujet bi nii, fekkee kii woo, bu dee fekkee kii woo, boo duggee nii comme nii, léegi moom bu fekkee da nga koo awee fii quoi, bu fekkee da nga koo awee fii, waaw, dala koy daggal comme application bu mu njëkkoon expliquer sama vidéo yu njëkk yi, comme nii dala koy daggal.
Doo aajo nga dem ci application dara, da la koy daggal. Bu fekkee ne da nga ko jël ci galerie yóbbu ko foofu, moom da koy def mu nekk benn vidéo boo xamante ni day complet quoi. Waaw, je pense que yaakaar naa loolu moo ci ëppoon solo. Waaw, yaakaar naa yooyu ñoo ci ëppoon solo. Aussi bu la neexee, bu fekkee da ngay connecté, nga nekk ci beneen kii, beneen application lu mel ne ay YouTube wala Instagram, message di la sonal. Léegi boo ñëwee fii nii mode avion bii nii, soo ko defee nii, yow déjà yaa ngi connecté. Soo instant bi maa ngi connecté, mais benn message du wàcc. Fekk dindiwuma ko, benn message du wàcc ci man. Léegi fekkee léegi fii tamit, fii fi gën a yomb, maanaam fekkee da nga ko bëgg a def hors ligne, fii nii boo ci coché rek, automatiquement da koy def hors ligne. Man da boo duggaat, da ngay gis que ni kii bi barré na ko quoi. Da ngay nekk en ligne di connecté, mais kenn xam ne yaa ngi en ligne. Waaw, yaakaar naa astuce bi leer na naa ñi. Fekkee am na loo xamante ne si lënt na seen xel, ngi di ñaan ngeen bàyyi ko ci commentaire yi, fekk ngeen def ñu ngeen envoyé ñu ko message. Incha Allah dañu ci gën a defar ay leeral yu am solo. Waaw, baax na. Di leen wax ne ngeen wéy di abonné, di leen wax ne merci beaucoup, à la prochaine, bye bye.